Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Kattuma tuunu data ndeyam nuyoo. Scandale bu mag amatina. Xale bu ndaw, nouveau nasitaire, di doogu juddu, bébé Diary dafa dee. Te bu muy ñëw ci hôpital bi da doon dund. Ñu jël ko, paqueté ko, dugal ko ci carton, mel ne kuy yónnee marchandise Dubaï. Carton, mel ne ku jëm pootu, dugal ko ci. Papaam ba mu ñëwee ci hôpital bi, ah, dafa laajte xale bi, xam na ne xale bi deewugul. Damaa bëgg a gis sama doom bala ko yóbbu ci margo bi. Mu fekk ko ci margo bi, ubbi carton bi. Ba muy ubbi carton bi, mi ngi noyyu, deewugul. Mais 2 heures de temps la nañ ndeyam ci carton bi. Bébé Diary, xale bu ndaw, ñàkk bakkanam. Après nag ban ci toogee moment yu tuuti lay doog a dee. Mais hôpitalu Sénégal, lu tax ñuy def li di rey ay nit? Ku ci jóg, docteur bu jóg naan di kaas sunu salaire baaxul, état bi dañ ñoo war a fay. Docteur bu ma déggati nga kaasati naan sunu salaire baaxul, salaire bi lay jël rocc ndeyam, comme que salaire day maas, roof seen tuuru ndey courant, balaa seen leen ay courant. Comme que yéen courant moo leen di doxal, salaire baaxul ci yéen. Waaye sarab ndey lii, waay, xale bu ndaw ñu yàq fii woom nii, cottu ndey lii. Hôpitalu Sénégal yi te noot dajji ndeyam lépp, def ko ay cantine, yóbbu ko Colobane. Mais ñii fa jotoon dañuy rey nit. Bébé mu ndaw, bébé Diary, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Avenir la woon, ñaanal leen ko. Kenn xamul ndax président wala la waroon a doon, wala député, wala mu nekk, kenn xamul lan la waroon a doon daal. Waaye lii dafa metti torop, c'est honte. Waaye lii metti na waay.